Dali nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Gannaaw faatu bakkan yu nga xam te ne daal nemmeeku nañ ko jamono bi fii ci diwaanu Sénégal, dañuy wax itam daal ci beneen mbir bu nga xam te ne nag saa su nekk rek mën gën di law, mu di sàkku yi ñuy sàkku xale yu jigéen yi fii ci diwaanu Sénégal. Xale bu jigéen bi di wuyoo ki turu SF, toll ci 12 at, moom daal doon jàngi foofee ne ci institut Darul Furqaan ca quartier Palais nag, moom dañ ko daal di dogale ci yoon bi, dugal ko ci ab kër gu àggul nag, daal di koy tëddee. Xibaar yi nag daal ni mu demee rek moom moo di daal mécanicien bi di wuyoo ki turu Ka Ndiaye, nee nañ daal moom moo ko daal di dogale, dugal ko ci ab kër gu nga xamante ni àggul, daal di koy tëddee. Li feeñal mbir mi sax moom moo di daal moom xale bu jigéen bi, nee nañu ca 10 waxtu daal ci suba la sëriñu daaraam bi di wuyoo ki turu DK, responsable établissement boobee daal, moom moo daal di woo ay waajuram ne leen kat seen doom jàng si wuñ. Waaye nag ñoom waajur sax li ñoo xam ne daal moom moo di moom xale bu jigéen bi nag jóge woon na ca kër ga ca suba ngir dem jàngi si. Gannaaw njàkkare boobu nag daal waajuram yi commencé di seet ba dem sax dugal ci ña nga xam te nag ñoom ñoo di waa commissariat urbain bu Mbàkke nag, ñoo ñooy ànd ak ñoom di seet nag ba ngi dugg ci benn bâtiment boo xam te ne daal àggul. Foofee lañ daal di gis xale bu jigéen daal, mécanicien bi daal jàpp ko di ko tëddee. Loolu nag daa itam nag nekk mbir moo xam te ne nag moom mécanicien bi sax bi ñu ko yóbbee di ko enquête nag, daal dinay nangu ni ko mbir yooyee moom moo ko daal di def. Mécanicien bi nag toll ci 23 at daal, moom nee na sax li mu def daal daanaka xamul sax am na lan moo ko def loo. Waaye nag jamono bii nii moom mu ngi en garde à vue foofee ne diwaanu Mbàkke. Lu ci mënti am daal nag, nee nañ sax ibbi nañu ab l'enquête itam sax def ab perquisition ngir daal waa kër docteur itam daal mën leen defal ab examen bi nga xam te ne daal dafa wane ni que moom xale bu jigéen bi dañoo daal di yegg ci kawam. Lu ci mënti am daal nag, dossier bi nag jamono bi mu ngi foofee ne ca diwaanu Mbàkke ca takk der ya di xaar nag ana ban résultat la ñuy jot ci waa kër docteur ngir soog a defee rek nga xam te ne daal moom lañ jàpp ni que moo doon siif xale bu jigéen boobee ne. Dañuy itam daal di wax ci beneen mbir, wax itam ci mbiru ka nga xam te ne daal moom moo di mbiru Nassirou Ka. Moom nag ñu gën koo xamee rek ci turu Amadel. Moom daal nee nañ sax depuis fan ak ñett ci weeru janvier ba tey daal mu ngi foofee ne ca kaso bu Mbuur. Moom daal nee nañ li ñu koy toppee rek moom moo di sàccum ay xar, waaye itam sax daanaka rek boole ko ak ay nit ak itam sax yor la nga xamante ni moom moo di ngàndaay. Nee nañ moom sax ca novembre 2024 daal lañ ko daal di bàyyi woon ca kaso ba. Daal bàyyiwul benn yoon daal ñaawteef yooyu mu doon def, ndax daal dafa daal di xaar ba benn guddi rek daal di dugg ci benn kër bu nga xamante ni daal foofee ne boroom daanaka dafa doon yar la nga xamante ni moom moo di ay xaru laadum. Ci loolu nag daal moom mi nga xamante ni nag moom moo di def ko du ñaawteef boobee daal noonu lañ ko daal di Kenn ne itam sax la daal di yóbbee la nga xam te ne nag moom moo di xar yi. Waaye nag moom sax biñ ko jàppee, li mu xam ne rek moom moo di daal moom woon benn yoon xar yooyee, waaye itam sax demoon na ca kër googee nga xamante ni foofee ne la ñaawteef bi daal di amee. Gannaaw nag enquête nag, moom waa gi delloo nañ ko ca kaso bu Mbuur di ko toppee rek la nga xamante ni rek moom moo di sàcc ak itam sax booloo ak ay nit yor ngànnaay ngir itam daal di nangu alalu nit ñi. Ci diwaanu Bakel la ñuy daal di jubali. Foofee daal benn borom moto ko xamante ni daal maanaam ab dawalkatu Jakarta la. Moom nag dañ ko daal di teg loxo di ko toppee rek la nga xamante ni moom moo di faatu bakkan. Lépp nag nee nañ sax mi ngi amoon 9 fan ci weeru décembre bi ñu weesu foofee nekk diwaanu Bakel. Moom Jakarta mi nag di wekki turu AD, nee nañ daal paaka la rek daal di koy jam ñaari jam-jam ka nga xamante ni nag moom moo di naataangoom dawalkatu Jakarta bi di wekki turu N Sidibé. Moom sax yemul ca la nga xamante ni nag moom moo di jam boobee, ndax neen sax dafa daal di jël motom ak téléphone portable bi nga xamante ni waa joojee ni moom moo ko daal di moom. Waaye tam sax moom bi mu defee ñaawteef yooyu daal, nee nañ dafa daal di daw dem làkkatu ji foofee ne ca diwaanu Mali, ni nag foofee la daal di dëkk. Nag yàggul dara daal gendarmerie daal di def itam daal li nga xamante ni moom moo di ay l'enquête ba daal di koy jàpp. Neeñ sax Bakel daal foofee daal la mbir mi daal di amee nag, waaye moom waa gi jàpp nañ ko gannaaw enquête bu nga xamante ni daal ñoom ñi di takk der yi ñu ngi ko doon def. Waaye nag itam sax ci la nga xamante ni nag moom moo di enquête bi, naataangoom daal bu nga xamante itam daal moom mu ngi wuyoo ci turu DN daal moom moo ko daal di itam daal leen kat moom gis na waa ji foofee ne ca diwaanu Kidira, niñ ko localisé, niñ ko toppee itam ba jàpp ko daal foofee ne ca diwaanu Kaolack, itam sax foofee ne ca diwaanu Diawara. Daal ña nga xam te ne nag ñoo di takk der yi gën a itam renforcer la nga xam te ni moom moo di seen liggéey ba niñ ko daal di jàppee. Moom daal nee na moo daal di faat xaritam boobee ne di wékki turu N Sidibé, waaye itam sax moom moo daal di yóbbu motom ak téléphone portable am. Lu ci mënti am daal ne loolee bi mu koy def nag dafa màndi woon, moo tax mu daal di jëfee noonu, waaye nag nekkul mbir mu nga xamante ni moom moo ko daal di tey war nag enquêteur daal ne ko loolee nag yàgg yoon yéene ko liggéenti. Gannaaw enquête bi nag bi mu buuree daal dinañ koy yóbbu defaat la nga xamante ni rek moom moo di reconstitution des faits yi nga xamante ni ndax foofee ne ci ab benn bâtiment bu nga xamante ni daal kenn dëkku ci, foofee ne la ko daal di defee. Gannaaw nag maanaam bi ñu ko escorté sax ànd ak takk der yi, moom jakartamaan daal di ne wone point par point naka la faatee naataangoom boobee ne ba mu daal di jël bakkanam. Nag jamono bi sax nee nañu defee nañ ko ca procureur de la République, moom itam sax bu ñu moytul daañu ko placé sous mandat de dépôt, di ko toppee mbirum faat bakkan, ab sàcc ànd ak gànnaay. Ci diwaanu Ndar la ñuy daal di dem itam nag daal di wax talaata gi daal ab benn gaal gu nga xamante ne dafa daal di suux foofee ne nee nañ daal gaal googee daal nga xamante ni wooye Baye Diouf dëkk ca Hydrobase moom moo daal di moom gaal googee daal moom moo daal di mbëkk beneen gaal gu nga xamante ni nit jaaree fa daal di ñàkk seen bakkan. Am ci sax itam nag daanaka lu ëpp ñeent nit yu nga xamante ni ba tey jii nii kenn gisu leen. Gaal googu nag sax nee nañ daal dañoo jóge woon nappi itam pour ñëwaat, waaye nag ci yoon gi nag la ndogal boobee ne daal di am. Diwaanu Thiès kaay la ñuy daal di jubali wax itam ci mbiru ka nga xamante ni nag moom moo di Ifal. Moom daal bu ñu motul nag dina delluwaat ca kaso, gannaaw nag ba nga xamante ne sax moom dañ ko daal di toppee woon faat bakkan 2019. Moom PI Fall daal nee nañ sax dafa jotoon sax la nga xamante ni nag moom moo di ab grâce présidentielle. Gannaaw nag sax biñ ko bàyyi daal nee nañ nag moom dañ ko daal di jàppaat ci atum 2024 bi. Li ñu ko doon toppee rek moom moo di coups et blessures volontaires. Sax gannaaw nag jàpp googu nga xamante ne daal jàpp nañ ko daal, nee nañu moom doomam bu jigéen bu nga xamante ne moo ngi toll ci 15 at moom moo ko daal di jiiñ ni que papam daf ko doon sàkku. Nee nañ daal moom xale bu jigéen sax nee nañu yaayam sax moo daal di porter combat bi nag, daal di dem foofu ne ci commissariat central bu Thiès ngir porter plainte ex jëkkëram boobee nga xamante ne daal moo jàppoon doomam di ko tëddee. Xale bu jigéen sax daanaka moom lu met daf ko dal, ndax nee na nag moom ginnaaw sax pa am na itam keneen ko nga xamante ne daal ab marchand ambulant la woon, kooku itam daal daf ko doon tëddee saa su nekk. Mu enquêteur sax moom xale bu jigéen nag dem bay jooy nag ne moom pa am daal tëddee na ko ñaari yoon ci biir kër ga nga xamante ne daal moom fa la daal di dëkk. Moom pa am jàll li mu jàpp rek moom moo di loolee ñu koy toppee def ko. Li mu jàpp daal moom moo di waajuru xale bu jigéen daal moom moo nekk di manigancé mbir moomee ne ngir yàq àdduna, waaye tam sax ngir venger wu ci moom. Waaye moom daal nee na deful benn yoon la nga xamante ni loolee lañ koy daal di toppee. Itam daal li ñu doon toppee mbirum faat bakkan moom moo di daal juróom-ñaari policiers yu nga xamante ne daal ñoom bu ñu moytuwul daanaka dinañ tëdd 7 atu kaso. Policiers yooyu nag sax war a itam def itam daal ay ndàmpaay toll ci 700 million ki suñu ay koppar, gannaaw nag faatu bakkan ka nga xamante ni moom moo di Mohamed Diop. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yoo xam te daal jot nañ ko, ñoom ñooñee nga xamante ne nag dañu ne daal di affecté woon foofee ne ci commissariat bu Pikine. Di leen toppee rek moom daal di jàpp xale bu góor boobee ne di wokki turu Mohamed Diop, nga xamante ne nag moom bisub 19 mars 2024 lañ ko tegoon loxo. Nee nañ sax daal dañ koo daal di dóor ba mu mujjee daal di faatu, ñu yóbbu ko foofee nekk centre de santé Dominique bi nga xam te ne daal foofee daal la nekkoon ba daal di ñàkk bakkanam. Ci ginnaaw loolu nag sax ña nga xam te ne nag ñoom ñoo di ay mbokkam daal doon wooye ni rek topp mbir mi daal, ndax jàpp nañ ko nag ñoom seen njaboot googee daal dañ ko daal di rey carrément. Joxo ñooñ baaraamu tuuma nag ña nga xamante ni ñoom ñooy way takk der yi nga xamante ni daal ñoom ñoo leen jàppoon. War nag itam ñoom policiers yëpp daal bu ñu moytu nag procureur li mu sàkku bu ko kii di bi toppee daal ñoom ñëpp dinañ tëdd 7 at kaso yoo xamante ni dañ ko tëdd, waaye itam sax boole ci ay ndàmpaay yu toll ci 700 million ci suñu ay koppar. Ci diwaanu Thiès kaay nag ña nga xamante ne nag ñoom ñooy yëngu ci wàllum dawal moto Jakarta nag jamono bii itam ñoom nag njàkkare lañ daal di am. Ñoom daal seen njàkkare rek moom moo di daal anam bi nga xamante ne nag noonu la ñu war a wutee këyit yu nga xamante ne dañ leen koo laaj ngir daal di koy këyit. Waaye itam sax ñu bëri daal jàpp ni que nag loolee njàkkare ak tiis la bu nga xamante ne nag li ko waral rek moom moo di ñoom ñi jamono bi bëri na ñoom ñoo xamante ne jaay nañ leen moto, xamatuñ sax ki leen jaay moto. Waaye itam sax ñu bëri ñoom itam daal nekk ña nga xamante ni contrat lañ leen daal di joxe moto yooyee, maanaam daal ñooñu seen ay borom dañ leen ko jox gannaaw 3 weer.
Ñu soog ko maanaam versé ba mat moom moto yooyee. Loolu lépp nag daal nekk la nga xam te nag jàpp nañ ni que loolee ña nga xamante ne ñoo jël dogal boobee ne bàyyiwuñ ci xel benn yoon. Ci yenn sax ci ay kilifa politique daal, ku ci mel ni Habib Vitin di président mouvement Thiès d'abord nag, moom itam jamono bii di ganoore ak ña nga xamante ni nag ñoom ñooy dawal moto fii ci diwaanu Thiès kaay nag ngir lëkkaloo ak ñoom nag fas yéene itam daal défendre fu nekk. Jàpp ni daal itam dogal boobee dafa teel dool groupe Sénégal. Li ñu war a def daal moom moo di fexe daal ba gën a déglu ña nga xamante ni itam ñoom ñooy doon moto ak itam sax xoolaat bu baax a baax yéen taxawaay wala itam sax ay dogal yoo xamante ni nag dañ koy jël jëmale ko ci borom jakartaay. Donte sax ñu bëri nag ñu ngi évoqué mbirum agression daal, moom jiital mouvement Thiès d'abord daal li mu jàpp rek moom moo di ñoom jakarta man yooyee yenn saa ñu ci génne askan wi, ndax nag ruq-ruqaat yi nekk ci biir dëkk bi yëpp ñun ñu leen fa yóbbu. Mbokk yi, mu ngi noonu, am mbégte kontaante. Lii moo nekkoon tey la nga xamante ni nag moom moo gën a fës ci yenn ponk yi nga xamante ni jukki nañ leen ko di leen jox di daje suba ak jàmm seen revue de presse yi. Mbokk yi, suñu fait divers tey dañuy ñëw rek ak la nga xamante ni moo xew ci diwaanu Colobane, mu di benn famille entière bu nga xamante ni daal ñoom dañu leen daal di génnee seen kër ci anam bu ñaaw, ndax bëccëg ndar kàmm takk der yi ñooy taxaw ñu génne leen ci te mënuñu ci dara. War nag ñenn ci waa kër gi daal di ñëw wax seen gis-gis ci mbir moomee ne dañu di teewlu.
Mooy nit buñ lay génne, war nañ la benn indil benn këyit buy wane ne kër gi war nga génn. De jotuñu ko. Le 1er janvier 2024 jàppoon nañu man ak samay frère ak samay sœur, yóbbuñu par l'ancien régime, le régime sortant, procureur, l'ancien procureur de la République moo joxoon ordonné pour ñu arrêter ñu. Bi ñu demee nag ci audience bi avec le juge madame Diarra, Mame Diarra Ndiaye, bi ñu génnee àtte ñu, waxoon nañu ne carrément dossier yi moom munu ko àtte. Mais Mor Talla Fall at ay complice am, premier complice am nag c'est SNR, parce que kër gi dette bi c'est en 1990. Ñun ñu génn 1990, ñu génn ñu pour ñu dem louer. Bi ñu demee di louer kër gi, ñu tëloon noonu benn protocole d'accord boo xam ne chaque mois ñun la famille dafa war a verser 90 000 francs par mois. Ñun ñu xool ne comme 90 000 francs yi, comme bor bi dafa xaw a élevé, nekk une somme de 11 millions, ñu ne léegi kër gi nga xam ne bokkul te mu nekk HLM, ñu luyee ko woon benn certain, ñu fa doon encaissé 100 000 francs, moom lañ doon boole di ko verser au niveau de SNR. Tous les reçus yaa ngi nii ma yore, yoo xam ne chaque mois bu ñu doon dem dañ doon verser, ñu jox ñu. Bi première bii c'est le jugement bi nga xam ne ñun biñ ñu àttee, juge bi ñu àttee, ma dem, man maa dem jëli lii procédure bi. Dañ ñu waxoon ne carrément enquête bi, procédure bi dafa nekk en cours, dañ ko war a xoolaat, leeralaat ko pour mën a wax, parce que moom juge bi ñu doon àttee moom moo ko yore woon en 2017, te loi wax na ne juge mënul yore dossier deux fois di ko àtte. Moom mooy papier bii nga xam ne fii lépp ci la leeroon. Bi ñu xëyee tamit Soleil, SNR moom moo jaay kër gi. SNR moo jaay kër gi. SNR bi muy jaay kër gi informé wuñ ñun, jotuñu benn notification puy wane ne SNR jëndoon na kër gi. Ñoo xam ne ñi ngi biir au niveau de SNR wax nañ ñu carrément procédure normale, kayit yi yëpp ñoom biñ ko jaayee ba pare dañ ko xotti. Je pèse bien mes mots, li may wax ni pour wóor laa ko yore. Am na ñu nekk biir SNR, ñoom ñëpp doon récupérer suñuy reçu, du ñu defal yëpp. Xam nañ ne niñ ko jaayee du yoon. Jaayee SNR ni mu ko jëndee at ni mu ko jaayee Mor Talla Fall, wax dëgg Yàlla du yoon. May ñaan Mor Talla Fall, dinaa bàyyi suma grand frère bi moom mu ñëw wax ci.
Ñu ngi nii, quittance yi ñoo nekk nii. Waaye te li ñu gën a jaaxal, versé nañ, versé nañ. Après la vente, nee nañ jaay nañ kër gi en 2015. Après la vente, ils ont continué Di jël xaalis, suñu xaalis ñun. Suñu benn grand frère dem na fa, ñu ne ko: "Yéen de amee ngeen fi 9 millions, soo leen bëggee ñu jox leen ko." Ñu ne ko: "Ñun soxlawuñu 9 millions, ñun suñu kër nañ soxla." Te c'est la pure vérité. Léegi dama leen di laaj, ñun njëkkoon nañ fi ñëw def lii, ñu dugal ñu annulation de vente. Annulation de vente maanaam le 8 passé, dossier bi jàll na au niveau du tribunal, ñu renvoyé ba le 22 prochain bii nii di ñëw. Mais kon lu fi jar lii nii ñu ñëwaat fi nii tey jii nii, kon am na lu ci nekk, am na lu ci nekk. Ñuy ñaan nag jub-jubal bi nga xam ne moo tax ñu votel ñi fi nekk nii tey, ñu ñëw leeral ñu lii. Amul procédure bu ñu deful pour pouvoir récupérer cette maison. Xam nga nit bu fayee ba fay, nga jaay këram, nga ne ko am nga fi 9 millions. Dama leen laaj, képp ku taxaw fii, sa xel du tey wala déet? Ah.
Loolu mooy dëgg.
Xam nga sa xel dina tey. Léegi nag ñun soxlawuñu suñuy 9 millions. SNR na ñëw tox leeral ñu li jëm ci kër gi, parce que kër munoo di verser 360 000 francs chaque mois, di fay permis d'occupation 60 000 francs, nga xëy benn jour ñu jaay sa kër. Te lenn am na kër sax, bu fekkee da nga koy jaay, ki nekk ci kër gi tey versé bilaa nga koy jaay keneen, mais da nga koy proposer moom. Bu toogee set laps de temps mënu ko jënd, loola neex nga def. Mais yooyu yëpp gisuñu ko, dégguñu ko. Lii nag moo war a jeex ci réew mi, parce que nit du warul nekk fële am dooleem rek di def lu ko neex. Ñuy ñaan ci Yàlla ak le président de la République ak monsieur Ousmane Sonko, le premier ministre, ñu koy ñaan une appel solennellement mu ñëw jàppale ñu ci lii. Te lii nii loo gisee nag ñu ciy rey suñu bopp ak lii yëpp, dafa am mbirum maam boo xam ne ñoo nekk ci biir kër gi nii. Ay xale dañoo feebar, feebar yu metti, ñu war leen faj. Depuis des années mënuñu leen faj, parce que li xew affaire u Ndoyeen, bu ñu nee Ndoyeen rek la cay topp, ñu wax leen ko ñàkkul wax mooy affaire u maam yi fi nekk.
Maa nekk ci kër gi max sama rakk yi ñëpp, parce que ba sam pap gaañoo 90, dañoo génne kër gi, ñu dañuy fay. Man ci location lañ ma xamee, parce que ba ma fi nekkee, ba ma sam pap gaañoo ba léegi, damay fay location, di fay location, yor ci samay njaboot, yor ci samay rakk, yor ci sama ñëpp.
Filmer leen dëkk bi, xool ngeen li fi xew, filmer leen ko. Ndaraan baa ngi di dajji te.
Léegi ñu xëy benn jour, man mi di wax ak yow, tëj nañ ma 10 jours camp pénal ci kër gi. Te bi sama frère bi di avant muy gaañu, li ma calculé yëpp man na 45 millions, parce que sama frère fii la nekkoon, sama benn grand frère, ñoo bokk papa. Mais Babacar Diallo.
Boubacar Diallo.
Boubacar Diallo, Babacar Diallo la. Dem naa këram, mu bañ ma recevoir. SNR la nekkoon di def lu ko neex. Mortala Fall lii lay dundee, man maa ko gën a xam. Yaayam mi ngi tudd Kumba Gueye. Seen famille Fass nañ dëkk. Lii nañu dundee, alal bi mu am yëpp lii lay dundee. Ki mu mujjee def Fass noonu la def ba maire bi dee. Man ragaluma li may wax, na may xool ma di ko xool. Lii lay dundee moom Mortala Fall. Magam di Mamadou Lamine Fall, Maguette mooy rakam bu jigéen, ak beneen frère am bu ñuy wax Ibrahima Fall.
Ibrahima.
Lii nañuy dundee ñoom, lii mooy seen dundu. Seen yaay di leen seetaan, ñu ku am problème dëj, ku am dëj, ñu yëpp yëkkati saako ceebax yooyu yóbbu ko Faas. Defe ne lii alal bi ñuy jox nit ñi dara baaxu ci, dara baaxu ci. Seen yaay ne mi ngi may dégg, nañ ko dégg, ñu dégg ko. Faas laa dëkk, Faas laa doon sëy. Bi ma divorcé laa ñibbi sama kër pap. Def naa Faas 20 ans, Faas la dëkk. Mais nag teg naa lépp ci sëñ, ci loxo Yàlla. Yàlla miy xañe di ñu may, Yàlla nañu Yàlla may lu gën xewe suñu njort. Gëwuma kenn kat ku dul Yàlla ak sëñ Babacar Sy, di taalibe Cheikh bu dëggu nag si man. Mais Mortala, Yàlla nañu Yàlla atteex moom ci barki sëñ Babacar Sy. Mortala Fall, du dee Fall nga sant ma sant Ndoye, Yàlla nañu Yàlla atte. Metti na nag, parce que man damay jaay ndékki, sama cantine nga ne si laa yor ba fay ci sama doom bagam, ba fayal ko ci formation afi. Ñaanuma kenn, dewuma ci kenn, daw taxawaaluma fenn. Mais sant Yàlla, du dee man dugg naa ci prison ba génn ci lii. Ñu man nag lenn rek moo ma desel li may laaj man.
Parce que ba ñuy taxawee tribunal, dañu ne seen ñaari frère signé, te nangu ñu wax suñu ñaari frère yooyu ñuy signé ñan la. Nañ ñu wax suñu ñaari frère yooyu signé kan la.
Nañ ñu leeralal.
Nañ ñu leeralal, parce que ay naafeq nañu, ay fumiste nañu, ñoo bokk nag. Awma lu ma ci ragal, waxoon naa leen ko fii, ñu mere ma, mais dérangé wu ma. Naafeq yi kat ñiy def, ñiy signé, nañ ñu wax ñan ñoo signé.
Ñun ñu xam.
Ñun ñu xam.
Loolu rek nañ bëgg.
Man tey jii damay wuti ji fu ma nekk de, dara dérangé wu ma. Te saa yu ma xëyee nag Colobane but ba but, aw ma fi sens interdit, damay xëy ñëw jaay. Mais xam nga lan mooy wax ji? Nañ ñu wax ñan ñoo signé. Ñun loolu lañu bëgg a xam. Waa SNR, sama papa bu mu joxee xaalis bi, ñoom dañoo am feuille yu xam ne dañ ko xotti, te am nañ ku ñu xam ne jógee nañ suñu kër gi ñëw SNR. Nañ ñu wax ñooñu ñooy ñan. Man loolu laa bëgg a xam. Man Khadijata Ndoye, doomu Dégeen Caam ak Medoune Ndoye, fa Medoune Ndoye yor samay rakk nag, dawuma ci saala yaay ndeer, dawuma ci dara, ñaanuma kenn. Benn xale bu góor sunu kër du taxaw ne ma diw may ñaan na ma lii. Lii laa xam.
Mbokk yi nag, muy noonu, lii moo nekkoon daal la nga xam te ni tey jëlal nañ leen ko ci seen fait divers, mu di famille bi nga xam te ni dañ leen daal di génnee nekk ci diwaanu Colobane. Affaire bi nag moom doy na waar loolu, wax dëgg fa Yàlla. Waaye daal Yàlla na Yàlla may leen xolu muñ. Waaye tam nag dañoo xamul ba xam ci ban anam daal la ñu ñëwee bu mobiliser loolu lépp nag ngir génne leen. Est-ce que ñoo nekk ci dëgg ou pas? Loolu nag duñu ko daal di juger, waaye li ci mën tam daal, ñoom génne nañ leen ci kër gi nga xam te ni daal jàpp nañ ni que ñoom ñoo ko moom. Waaye itam sax dem bay wax itam la nga xam te ni nag ñoo ngi ko doon fay, loolu lépp daal di ñëw dajaloowaat, waaye taxul ñu ko nag génne nañ leen. Lu ci mën tam itam, yéen am ngeen ci xalaat la moo tax tout le temps ay nit dëkk seen kër ñu leen fay génnee, ndax seen ay borom dañ koy tayle balaa ñoo génne àdduna. Loolu lépp itam daal mën na nekk ponk yi nga xam te ne yenn saa yi moom moo koy daal di waral. Kon mbokk yi, am nañ mbégte kontaante ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk. Li moo nekkoon tey seen fait divers. Amati mbégte saa su nekk rek ma ngeen ñu envoyé seen ay fait divers ci 77 631 25 79 ci WhatsApp bi, 75 525 52 16 ngir jot ñu, ak 77 618 62 08. Yooyu yëpp itam daal nekk numéro yi nga xamante ni bu ngeen ci envoyé seen fait divers di ngeen di ànd ak ñun chaque jour. Am nañ mbégte kontaan mbokk yi, nuyu bu baax a baax suñu ay internet ku ci mel ni Abdourahmane Diop borom Italie Sénégal, waaye itam nag suñu papa Cheikh Thiam, suñu papa El Hadj Mamadou Soumaré, Cheikh Camara, ah waa Njandaan di leen nuyu bu baax a baax, waa Tivaouane Peulh, waa Thiès kaay, Kaolack, yéen ñëpp macha Allah ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. Waa Arabie Saoudite ak itam As Diop nekk ca Italie, yéen ñëpp daal ziar nañ leen bu baax a baax, jox leen seen wàcc, waaye amati mbégte kontaante. Kon mbokk yi, lii la woon tey, rendez-vous suba ak jàmm incha Allah.